Macky Sall nag mësul ñàkk sens diiran ma xam ko ba léegi, waaye mi ngi doog a am sens biir bi mu xoolee département Mbacké, seetlu ko, settantal ko, jël Cheikh Bara Gueye mii ni yéen 14 communes yi sédde naa leen ko comme cër.
Waaw, bëgg nañu de.
Du yow dong yaa nekk ci liste bi, jiitewulee ko. Buñ doon lim position bi nga ci taxawee, limub akubéer ngay doon. Waaye foo mën a dem ci département Mbacké, bu ñuy tudd liste bi, tudd ñu ma Samba, tudd ñu ma Demba, Serigne Cheikh Bara rek la ñuy tudd.
Macha Allah.
Ma ne Yàlla mi tàggat xol yi, Yàlla mi tàggat xel yi, Yàlla na Yàlla tàggat jikko yi ak jëf yi ba liñ la yéene lépp mu am.
Amiin, amiin, amiin yaa rabbi.
Dégg naa fi ñu ne le 31 Yàlla nañ la defal li ñu bëgg nga am ko gañe. Yow doo gañe, gañe nga ba noppi.
Wallaay.
Ñun ñii ñooy gañe.
Waaw waaw.
Ndax ba Sénégal di Sénégal ba léegi ñoo doon wut lu ñu amul, ñoo doon wuti lu ñu amul, di xool lu ñu gisul, di déglu lu ñu déggul. Yàlla mi dogal dogal na ci 2022 bi ci la ñu xool gis kañ doon séentu, ci la ñu déglu dégg kañ doon déglu, te yow mii la.
Tàccu leen loolu.
Man personnellement amoon naa ngëm-ngëm bu toll ni élection yi ñu jëm, buñ ñu tànnalulee benn nit bu dëkk ci àll bi bokk ak ñun, xàmmee nduur ak mbuumam caxat, duma campagne.
Waaw. Waaw waaw.
Ndax waxal ma ak wokkal ma ñooyam na nga ko bëggee doo ko ni amee.
Déedéet, déedéet.
Fal nañ fi nag ba tàyyi.
Waaw.
Def nañ ñu njiglaay ba tàyyi ñun waa commune Madina bi, waaye ren jii ñu ñëw joxoñ ñu la, teg nañu loxo ba fañ war a teg loxo ba.
Barkalla.
Ma ne bii baat laal na ndox ma. Keroog caxat nag buñ ci mënee yendu suba ba jant bi so daa am fu mu law. Ñii fi daje ñii ñëpp, ñuy góor wala jigéen, koo xaroon xol ba tey di ca fekk ku muy supporté, yow mii lay doon.
Wallaay dëgg la.
Yal na Yàlla fay la yiw.
Amiin yaa rabbi.
Bu ñu Yàlla tëralee ñu am ku ñu naan dañ koo bëgg a yóbbu ensemble, incha Allah rabbi. Kon waruñoo def lu xar suñu tànk tubéy, sol suñu dàll, du ñuy yendal, du ñu faral ngir ànd ko ba yóbbu gunge ko ba mu dem Assemblée nationale, te day am incha Allah.
Incha Allah day am.
Kon Baye Cheikh, ci bañ a guddal, boo tëddee nelawal. Waxoon naa la ko ci les 14 jeunesses yi, 14 communes yi nga xamante ni jeunes yi ñoo composé woon, waxoon naa la ko keroog. Ne la bu la neexee bul caravane, ñun jeunes yi ñoo la koy defal. Te mosu ñoo am engagement bu mën, yow yaa ñu ko jaral.
Dëgg la.
Ñëw nañ toog ak yow, ñu ne la liste bi yow doo ko nekkoon ci, yow doo ko jiite woon comme ni ko ñëpp waxee. Waaye fu may dégg sa tur, dégg ma fa ñu ko jiite.
Dëgg la.
Fa ma lay gis, gisuma fa ñu ko.
Wallaay dëgg la.
Kon kii ku ko am jàpp naa ne, ndax man dama lay suivre, maa ngi sa benn panel bu ñuy wax ànd jàppale Baye Cheikh Bara, damay ànd ak yow ci caravane, may gis kilifa yi lay recevoir, te loolu ñoom ñi jiite woon te liste bi la waroon, ñoom ñoo ko waroon a def.
Dëgg la.
Loolu te nag ñoom ñëpp ñoo bokk ci liste bi, ka nekk tête de liste ak ka nekk cinquième position, ñoom ñëpp bu Yàlla dogalee liste bi jàll, ñoom ñëpp koy dem ensemble. Mais li nga ciy bàyyi sa waar, bu ko si ñoom bàyyi woon seen waar, jàpp naa ne tey jii parti bi weesu na fii.
Baye Cheikh, ma ñëw ci kii nga xam ne moo na fi dajale tey. Dañoo amul lu ñu doon xeex, daanaka sooy looy bu jër ma di ci denc, ndax ñëpp wax na ko ci temps bi dafa gàtt. Ba tey suñu borom defal ñu ko muy monde rural bi am cër, ñu cëral ñu kii nga xam ne mat na lépp. Ba ko président Macky Sall désigné rek la ñun ñëpp suñuy xol ànd ak fierté, xol bu sedd boo xamante ni bii mën a sawar liggéeyal Baye Cheikh Bara. Ndax doon nañ sax bu ñu demee ci élection yi nu ñuy wax ak askan wi, ndax dañoo génn ci élection motu 6 mois ñu delluwaat ci élection, te boobaa tey benn liggéey bu ñu def amul. Waaye kii di ku neex a campagnal, mañ ko defee ci liste bi rek suñu xel dal, fu ñu dem Baye Cheikh Bara rek la ñuy campagne, ni ko ñëpp waxe. Képp koo xamante ni gañe nañ liste bi tey, Baye Cheikh Bara tax ñu gañe ko fii ci département de Mbacké, te dañ koy gañe 100%. Ndax Baye Cheikh Bara jote day jiitu jote, daf koo def avant lii di am. Ndax xëyum jigéen ñi nga xam ne dama fay jël 141 personnes muy ay jigéen, yéen jigéen yéen a ngi nii. Weer wu dee kenn ku nekk ñu fay la 25 000 francs. Bu ñu ko amee daana am, bu ñu ko amee tey ji grâce Baye Cheikh Bara Gueye mii. Jeunes yi nga xam ne dama ànd ak ñoom ñuy ay jeunes dynamique yu dynamique ànd ak man, amuñu woonum xëy.
Jël nañ ci 30 personnes yoo xam ne FERA moo leen di fay. Te Yàlla sa loxo ko def.
Mu ngi nii de gor su maandu si.
Kon xam nga lu ñu lay wax, du ma diggee ak yow dara ci dëkk bi Baye Cheikh. Dëkk bi fi nga juddoo, fi nga dëkk, li fi war rek xam nga ko. La ma la waxoon keroog ca Touba rek, keroog bi ma dajeeg waa monde rural bi, jigéen ñi monde rural bi yëpp, biñ la seet see keroog ca Touba, bi ñuy wax ay doléance, dama leen doléance kenn du ko wax Baye Cheikh Bara. Xam nga luñ ko wax, nan ko fal ba mu nekk assemblée nationale. Su boobaa suñuy jafe-jafe yëpp dana faju. Du ma la
Li ma bëgg mooy buñ yeggee dibéer ak jàmm ñu war a xëy wate ji. Yal nañ Yàlla may peex ban wate ji ba ñëw te bañ a taw. Waaye bu xëyoon di taw, bu kenn wax ne bu taw bi sewetee. Ku julli fajar rek 8 heures jot, demal nga dugal saw carte dellusiwaat, donte ci biirum taw ngay dox. Ndax nawet lañ nekk te foog ñu wax lu mel noonu. Su sëñ Xaadim góorgóorloo ba war a jëli dëkk yépp yóbbu leen ca fa ñuy watee ji, ku am saret takkal, ku am sa oto bopp war ko, ku ko amul te mën a tàngal saw yaram waaxu wuti bureau bi dimbalee ko ko. Waaye ëpp naa def ñuy toog naan oto bi dana ñëw ak dañ ñu jël si wala dañ ñoo jël si wut. Loolu it day am léeg-léeg fii ci Madina nag fooguma ko, ndax li ma fi dégg leer na ci sama bopp. Kon daal noo ngi dellu di sant, di leen gërëm, di bañ a guddal wax ji trop, di ñaan Yàlla, di sàkku ngeen ñaanal nu Yàlla, Yàlla dolli nu ndimbal ba nu dem assemblée. Digg bi nag du ko mat su ma demee assemblée lii wala lii wala lii, waaye li ma xam daal fas naa yéene su ma fa nekkee, fas naa yéene nekkal fa askan wi. Te ministre bu mu doon mu ñëw taxaw janoog man wala janoog député yi, su ma fa amee kàddu danaa wax ña nga xam ni ñoom la boot. Comme ni ma koy waxee, du ma mos a fàtte mukk ministère bi yore mbirum mbay mi, waaye maa ngi xaar ministère bi yor mbirum ndox mi, waaye maa ngi xaar ministère bi yore mbirum càmm gi, waaye maa ngi xaar commerce, maa ngi xaar ministre de la femme, maa ngi xaar ministre de la jeunesse. Waaye nag na ngay yëg ni su ma ko Yàlla mayee, li ma gënaloon bu nu amee ndam li nu jógaat nii nu def dajaloowaat nu indi ay cant ak i ngërëm.
Incha Allah dina am.
Bu ko jot gu maywul, ndax bu élection yi jàllee dañuy dem taxawal assemblée bi jublu ci liggéey bi. Waaye bala maa dem daal lu mu gàtt gàtt danaa diisoo ak yéen, xam seeni bëgg-bëgg, xam seen xalaat, te la ngeen ma wax loolu laa yóbbu ci assemblée, moom laa fay wax, donte danaa ci yokk nag la ma xalaat. Maa ngi leen di sant daal, di dalal seenum xel ci lépp,